C'est bon ah. Auzu billah, bismillah, inna wal yàlla. Asalaamaaleykum axlu lamb, asalaamaaleykum mbokk internet Kewel Info yi. Ñu ngi leen nuyu fi ñu leen daan nuyoo saa su ne, ni ñu ko daan defee saa su ne, topp champion yi, topp ndaanaan yi, ñi amul combat, ñi am combat di waajal. Tey nag ñu ngi fii si Thiaroye yi, seet fi benn xale, benn ndaanaan, benn champion mu jëm ci bés, bés bu doy waar, bés bu amateur di waxtaanee, bés bu amateur di xaar. Ñëw seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom, xool nan la toogee moom ak ay mbokkam ci entraînement yi, bés bi mu jëm. Dañ koy jox mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan. Moom champion Ñaq Jariñu, mbër maa lay nuyu.
Waaw, auzu billah, bisimilah. Borom Touba, jërëjëf borom Touba. Di santaat sama sëriñ Kara, sëñ Kara Sylla, borom baram Daaru Marnaan, di ko santaat, di ko gërëm, di sàkkuwaat ci moom ñaan bu baax a baax a baax a baax. Santaat ñoom ba sax sant naa waa Ikri Thiaroye mbooloo gépp. Combat bi organe jàppale ma si am, musuma ko am, parce que jàppale du xaalis rek, waaye présidence su nit ki rek jàppale la, parce que saa su ne boo jommee wala nga nekk si bis gis say mbokk rek, loolu sant Yàlla. Di sant nag waa mafia CFA bi ma nekkal.
Waaw, dinañ ci ñëw, ah, dinañ ci ñëw, cant geeg gërëm gi, mais dama bëgg balaa ñu dugg sa combat, ñu dugg si écurie bi, écurie Thiaroye mbooloo. Mu ñëw gis ay xale, trompeur nekkoon tête de file bi, mu dem, Ñaq Jariñu, ma gis xale yi jiital ko. Loolu lan la lay def?
Waaw, parce que tey muy trompeur moomu noonu di ndongo daara, waaw, di naati, ñoom ñoo fi nekk, ñoom Talla Nguer, ñooñu ñoo teewoon écurie Thiaroye mbooloo, muy dun xaaf Sira Seras Baye Góora, waaw, Babacar Diallo, xam nga ñooñu ñoo fi nekkoon. Tey ñooñ suñu borom dimbal la, ñëpp tukki nañ, ñenn ñi si yeneen. Ba ma nekk ak ñoom, nekk xale yu ndaw boobu, am na ñenn ñoo xam ne nekkaguñ fi woon. Ba ñu demee ñu dénk ma loolu, muy ñoom trompeur moom maa ngi koy sant, mu nekk fi New York, mook Fallou Gueye. Ba mu fi nekkee ba muy dem, damaa dénk ñi ma fi nekkal, doon ko samay raq lañ, ñii samay morom lañ. Thiaroye mbooloo nii la musa mel, doon ko ni bëriwuñ nag ci gis-gis, waaye rëy nañ ci biir te yaatu nañ ci biir lool. Ku fi ñëw wala nga nekk fi, boo gëmee sa bopp rek am lu jaaxal ñëpp.
Waaw, nga ne ndaanaan ci bis bu mag lay feeñee, nga yàgg bëri bis bu mag, jóge ci bis bu mag jëm ci bis bu mag. Ñaq dañuy seetlu ñaq saa yoo amee combat ñu ne ñaq tey mu dee, te ñaq bu ñëwee làmb ja su meeku ñu yërëm ko, baat bu suuflee adversaire am du bëri du xeex, ñaq daan ko dem ñibbi. Secret boobu lan la?
Waaw, secret boobu mooy tey fii ku fi nekk boo amee graisse rek yow la neex, fekk nga ma am na lu ma la jot a woon ci liggéey bi, gis nga ko.
Gars yi gis nañ image yi.
Ok, tey gars yi ne ñaq tey ko xeeb ku ne rek xeeb sa musiba. Te nag li may wax rek, gars yi bu ñu jaawalee masse ak force, man sama liggéey lépp force la, ma gëm ko loolu. Te dama aay si ponkal, ak ma aay si ponkal, te si kàttan si borom le neuf la nga xam ne ñaq fii du palaasam, te dama pare pour yéeg barki borom.
Waaw, nga ne da nga aay ci ponkal, nga jóge ci ponkal laay Pythagore, ñëpp jox ko favori. Làmb ja ñaq laay bëriwut, xeexut, ñëw daanu. Expliqué ñu combat bi ci biir géew bi, ndax préparation bi ñëpp gisoon nañ ko, mais expliqué ñu combat bi at bi suulee ci biir géew bi, laay daan noté nit ñi comprendre.
Waaw, li waral loolu mooy fii damay nekk fii di liggéey ba nar a jël sama baaraam bi dëgg-dëgg, ba nar ko dugal sama buli pour wàccu, pour entraîneur bi yërëm ma. Waaye du ma ko mun. Tey boo demoon ba nekk si entraînement wàccu sax, entraîneur bi mu yërëm, parce que xam na li may xaar. Diggéew xam nga ko yow, organe jaar nga si diggéew dafa metti. Waaw, te 15 minutes entraînement mooy 5 minutes digg géew, loo ci liggéeyal du doy, parce que da nga jëm ci loo xam ci yaakaar nga am te xamoo loo fay fekk aussi. Ñàkk xam nag li nga koy fekk moo da nga liggéey intense, liggéey force, liggéey bu wóor pour nekk boo ñëwee loo fekk suñu borom mun la si kàttanal dimbal la. Waaye beneen nu mu la koy dëggalal wax la ko mooy sama tur bi mënu ma am lu yomb te mënu ma jaar fi yomb, parce que Thiaroye fii tey amul benn homme d'affaires bu foo xam fii nekk na fi pour jàppale mbër yi. Côté boobu dañ ko manqué. Nit ki nag boo amul xaalis liggéeyal doole, parce que ñett yi mooy doxal àdduna, ñeent sax mën nañ ko ci boole, muy xam-xam, doole, xaalis, jig.
Yow yaa bëggul lu yomb daal, yow daal ñaq rek jariñu daal.
Waaw, ñaq jariñu moo wuyu quoi.
Waaw, ñu gis nag nga doon bëreeg Laye Pythagore, ñëpp jox ko favori, ah, nga daan ko te jotulee sax laalante, ah. Nga daan ko. Loolu nan nga ko mën a expliquer ba nit ñi comprendre ñaq ñu ne tey bu daanee dina bett ñu bari, ñaq ñëw ndax adversaire ba daan ko te adversaire sax comprendre.
Waaw, moo tax saa su ma ñëwee ci làmb ji rek ñëpp nañ xam ne indi na état, waaye na ma war a feeñee avant boobu du yomb, moo tax digg bu géew ba rek laay feeñee. Waaw, terrain bi nag mooy commandé, terrain bi li muy commandé mooy lan? Mooy liggéeyal. Boo ñëwee terrain bi lu mu la jox nga xam tey bis bi bisu ndam la, ak lu mu demee da ngay gar bakkan bi am ndam ñibbisi. Parce que li may wax rek, waa Thiaroye yi dañoo mobiliser ci côté bépp jug pour jàppale ma. Kon loolu du ma si caaxaan, kaf ma si réew ma si, du ma lekk ba suur, du ma nelaw ba yandoor.
Du ma noppal ba xel dal, parce que li topp sama ginnaaw yan la, te dama bëgg am na loo xam sax ma wax leen ko, dama bëgg tey marque sama empreinte Thiaroye pour Thiaroye ñu deq bàyyiwoon xel. Kee nag daa topp ci ginnaaw nit, lu mu am day jël.
Waaw, ñu gis ñaq avant ngay dugg ci TFP bi, kan nga mujj bëreel?
Waaw, Moussa Balla Gaye laa mujj bëre.
Moussa Balla Gaye nga dugg ci TFP bi, am fa deux victoires ak benn défaite.
Deux défaites.
Deux défaites nga fa am.
Waaw, ak deux victoires.
Ak deux victoires, waaw. Yaa bëri final bu ndaw bi ah. Waaw, deux victoires. Ndongo Lo nga fa daan ak Général Fass.
Pambaay daan.
Pambaay moo la daan ak doomu dàngu. Ah, nga génn foofu, ñu ne ñaq day xëy na day xool oyof, ñaq jël lu diis muy laay Pythagore, suñu borom may la si ndam. Nga jóge foofu dem jëlaat loo xamante ne moom ak lu làmb ñëpp nee nañ ñaq day xaru.
Waaw, sama baaxu maam la rek. Tey ku xam sama waajur góor ak sama waajur jigéen, tey lu ma am ci lu loolu noonu dundin boobu rek du ko jaaxal, waaye lépp mbégte lay doon. Waaw, ma koy santaat moom it sama yaay jooju, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tamit bëtam yooyu yàlla na ci yàlla def jàmm, mu xoolaat ak jàmm, parce que tey lu ma am ci àdduna pour def ko ci moom moo ma ko gënal, parce que moom laa am. Waaye li ma lay waxaat foofu rek, tey li ma la wax, caare bu deewul woon, bu ma génnee si TFP bi dañ ma waroon jox ak lu làmb, dañ ma waroon jox trophée, parce que man maay seul mbër boo xam ne maa bëre lutte avec frappe bi quatre combats, doon espoir boo xam ci espoir bu am solo. Te beneen mooy ak lu làmb organe dañ may bàyyi xel seetlu chaque saison ci xale yi maa ci njëkk am combat, parce que li tax mooy damay liggéey, ah, gëm li ma am, du ma xaar nii ak nii. Képp ku ma làmb boole ma war a bëre yow damay bëre. Waaye boo seetloo tey booy daw nañ ma, tey dañ ma war a bàyyi xel, delloo ma njikkool, parce que tey man grand contre petit man maa ko ubbi tey, man ñaq jariñ.
Yow ñaq yaa ubbi grand contre petit bi. Waaw, balaa ñoo te yaa si njëkk a bëri.
Maa si njëkk a bëre.
Waaw, balaa ñoo sori, ñaq bari ngay combat trop. Ñaq, ñaata combat nga am ak ñaata victoire nga ci am?
Waaw, maa ngi ci 18 combats, bii ma jëm muy 19 combats. Am naa 13 victoires, bii ma jëm muy 14 victoires, 5 défaites.
14 victoires, 5 défaites. Bi nga jëm da nga cee boole. Ma ñaq, xam nga lan la, ñaq damaa bëgg nga yem nag. Yow ñaq combat ba bërigul naan ma ay kii dugg na fi génn fi ay ñaq yow da ngaa xam ne li nga yor daa li nga jël daa yomb.
Organe, xam nga lu métti ci sport, entraînement bi rek moo métti, waaye digg géew moo gën a yomb. Mi ngi mel tey kiy jàng li ngeen di liggéey bu mokkale rek, maanaam bu ñu demee ba jël ko ci mu wane boom. Tey xam nga tey liñ la dugal nii xam nañ yaa ko yàlla suñu borom am na lu mu la ci may, don bi ci nekk nga mun ko jaar ci làmb. Kon boo si tegoo kenn du la wan nooy def, parce que mun nga ko ba pare. Amaan sax ñi nga àndal yàlla tegaat ci kottu làmb. Làmb noonu la demee, làmb bëree ci gën a yomb, waaye avant bëre bi nag mooy wax gi muy tey li nga tàmmal supporter, tàmmal ko askanu làmb àdduna mu ñëw simeek ñëpp kontaan. Waaw, te am na ñoo xam bu ñu amee doole rek luñ bëgg a def def ko.
Mais ci Alioune Seye, ñaq, est-ce que xam nga Alioune Seye?
Waaw, bu baax. Parce que Magum làmb la, waaye magum làmb boobu mu doon ñi ma nekkoon am na ñoo xam ay génération am lañ te nekk nañoo ak moom, te man xale laa bu am force, gëm li ma doon, gëm li nekk ci man.
comme nan?
Kon ñooñ ma nekkal tey bu ñu doolee ci man li nekk ci man, non du ma gis Alioune Seye dara am.
Yow pour yow daal Alioune Seye moom yow ñàkk doo taxaw ak moom.
Non, sama gëm-gëm arbitre moo ko fi bàyyi li ma wax rek.
Kan la fi arbitre bàyyi?
Moom moomu si gëm-gëm li ma wax dama ko gëm de te li nekk la te.
Yow ñàkk nga jël combat bi, yow nga jël combat bi ñëpp ne ñàkk moom ñàkk day xaru. Da ki dàq bëri ci làmb ji wala bu ñuy lim moom lañ ciy boole, ñàkk jël ko naan ay arbitre bi.
Waaw, ku nekk ak jamonoom, ku nekk ak jamonoom. Organe gis nga jamono bu mu nekkoon noonu bëre boobu amoon moo si dàqoon bëre, waaye jamono ju nekk nii xale yi boo lim xale yi fi gën a doy waar, xale yi fi dàq bëre, organe du mu si génnee.
Yow pour yow yaa dàq bëri Alioune Seye.
Barki borom Touba, barki suñ karaasi la bi ma yaakaar gëm ko, qualité yi nekk ci man nekku ci Alioune Seye 2 ci moment bi ñu toll.
Kon loolu tax nga jàpp ne yow arbitre suuf la na mooy yow jéeg nga ci kawam jàll daal.
Waaw, parce que tey 2011 laa dugg si bëre dóor, moom jëm na yéeg ba sonn munul dem, maanaam li ma la wax rek ñoo bokk école ñun mbër yëpp, waaye classe yi mu wute. Classe nag boo nekkee CM1, ki nekk sixième, ki nekk quatrième, ki nekk quatrième bu redoublé, ki nekkoon quatrième ni moroom day jàll dem, ki nekkoon troisième day romb foofu. Alioune Seye dafa redoublé te man dama war a yéeg. Li may wax rek caaro gii ne li ma gis nii ñu taxawoo ma ko noonu ndam rek moom arrangé organe.
Non, ndam rek moo la arrangé, mbër yëpp ndama leen arrangé, yaa ngi dégg. Mais yow boo taxawee fii ak ndaanaan bi ñuy wax ci Alioune Seye nga naan maa ko dàq bëre, yow est-ce Alioune Seye est-ce que yaa ko doole sax yàq?
Ku gën a liggéey, ku gën a bëgg combat bi, ku dàq bëre, ku ëpp fit, ku ëpp sañ-sañ, ku dàq bëre.
Ñaq waay sama lii moom mbokk internet yi laa koy bàyyil ñu wax seen xaar, man du ma ci wax dara. Yow ñaq Alioune Seye ngay waxal de.
Organe jege kiiraay la, ku la jiit ci néeg bu lëndëm dëgg la moo la wan ni ñu war a toogee, waaye bu gumbaa yaa koy wan ci yoon bi, yaa koy wan fi mu toogee, donc néegam la waaye day làmbatu.
Yow directement ngay def ci lal ba. Nee nañ nag garab golo si taatu garab yéeg ba wàcc wala waajal yéeg, waaye comme moom yàgg na si taatu garab bi mënul yéeg, yéeg na ba wàcc, man dama war a yéeg dem sama yoon. Te li ma la wax nii bàyyi ko xel, bu la neex nga jëñ ko tey sax àdduna bi léegi loo wax rek dana fa nekk 100 ans. Li ma la wax bàyyi ko xel. Le 9 ci kàttanu suñu borom bu nekkee benn ndam moo fay am, maa ñàkk jariñu sama yoxo la ñuy yëkkate, maa am ndam li. Te li ma la wax nii bu lu mu gën a yàgg mu gën a métti ci moom. Pare pour tout.
Léegi yow da nga jàpp ne moom paa la moo tax nga bëgg a yóbbu ko à l'usure yow wala nekk la la.
Mag bu liggéey mënut a moroom ak xale bu liggéeyul, waaye xale bu tegee si yaramam lu metti, mag bi lu mu liggéey liggéey du ko jaaxal.
Yow pour yow moom wartu mën a liggéey yow loo xam ne boo leen ne runkum yow ñaq nga ne waay mais kii est-ce que Alioune Seye la.
Su ñëwee runkum loxo dar gémmiñ.
Ci ban côté?
Ci côté xale bi, parce que nee nañ xale bi mag bee ko dàq bëri, te xale bi xam na li nekk ci moom, capacité yi nekk ci man, man xam naa ko.
Ñaq est-ce que du sa doole nga xam ay xale sama doole laa yaakaar mais yow tamit ñaq.
Non, damaa toog yeddaat sama bopp xam ne man mii su ma liggéeyee li nekk ci man sax waneegu ma ko. Organe moo bantuwaat ko di ko wax, am na champion yi nekk ci làmb ji xam nañ kuy ñàkk jariñu. Tey ku bëri 165 tournois am si 5 défaites ci tournoi, indi façon saaku ceeb bu nekk këram, kooku bëri jaaxalu ko. Am na ay mbër dañoo ñëw ba ci man ne ma ñàkk bëri na si, mun naa la mënoon naa la wax tur waaye garaawul, dañoo ñëw ba ci man ne ma ñàkk ndax doo bëre te bàyyi xeex bi. Sama meeru koñ yi bu ñu gisee may dóorante da leen di jaaxal. Loolu lu ma gëm la te lu nekk ci man, te xam naa ne man mii li nekk capacité yi nekk ci man xam naa ko te gis naa ko te maa ngi koy dund. Te nag le 9 si kàttanu borom drapeau ma première dame.
Ndeysaan.
Ay waay ndeysaan, kooku ndam rek ma arrangé. Te li ma la wax ni organe boo dugg see mu neex de, waxuma la bàkku nag, dugg si rek àjjana la.
Déet waay.
Barki borom Tuubaa.
Waaw mais kon yow daal yow ñàkk jàpp nga ne drapeau première dame laay bëre, benn paa laay bëreel, waruma téye arbitre de suuf la ma daan ko dem ñu yow daal ñàkk foofu nga teg combat bi.
Promoteur bi bëgg promoteur daa def lu ne ci axlu làmb, def ci réew mi lu rëy muy Xaadim Samb moom.
Suñu papa Xaadim Samb ñu ngi koy nuyu.
Kon bu nekkoon loolu la yaakaar du tëgg làmb ji, waaye daf ma woo ne ma yow yaa ma doy sama bis da nga ciy bëre, woo Alioune Seye ne ko yaa ma doy sama bis da nga ciy bëre. Kon Alioune Seye bu amul loolu lu mu def ci làmb kenn du ko tëgg ak man. Déggoo la wax jamono yi ku ma bëree rek ndaanaan nga.
Waaw non mais yow li mu def si làmb yow instant bi da nga cee teg sa tànk parce que yow nee nga ay jamonoom mooy doon Messi làmb ji, mais jamono ji man maay Messi maay Chris, loolu nga fi wax de.
Ku nekk sa jamono bàyyi ko sa jamono.
Kon yow daal pour yow moom li mu mënoon réer na, yow li nga mën moo fi ne daal.
Làmb damaa soxla organe parce que làmb daa war a dee, te ñun xale yi ñun ñii jeune espoir yi nga xam si maanaam suñ dugg see mu neex dañuy dundal làmb. Moo man la moom du supporter moo tax ñu indi ko si làmb, waaye daa am lu mu def ci làmb parce que bëri na ay champion yoo xam si tey dégg nañ daali ñi ko doon ñëpp doon nañ champion. Kon tey Yàlla dimbali na ma foofu ba axlu làmb xam nañ ñàkk mi dañ ko yaakaar ci làmb parce que day dundal làmb. Organe man wax ma samay supporter waaye amateur yi dañ maa bëgg.
Alioune Seye 2 dafa dajale lépp toog ci yow ñàkk nga dugg géejuwaay am loo fa def, yow ñaata yoon nga dugg géejuwaay?
6 yaakaar naa.
Lan?
Waaw 6 def naa benn defet laa fa am. Pambaay rek moom fa daan.
Kan ak kan nga fa daan?
Waaw bëri naa ak Marley pàkk naajo bi ñu tas tournoi bi.
Maa ngi foon.
Bëreeg Ron daan ko fa, bëreeg Mandela daan ko, bëreeg Mbaytin daan ko, Malal 2 ma door ko mu wàcc. Kon Pambaay rek moom fa daan ak Alioune Seye mi mu jëm te day tëdd.
Ñaq pa Alioune Seye da ngay lan nga fas yéene, da ngay xeex ak Alioune Seye wala ngay ñëw bëreeg moom liñ la xamee?
Ndeysaan dafa am sama benn jour boo xam ci kos lañ koy wax, nee na ma ñaq terrain qui commande.
Dégguma.
Terrain qui commande la terrain qui commande. Sama France nag nañ ma.
Loolu moom man xaw ma ko de, gars yi laay bàyyi ñu wax lan la.
Waaw maanaam bis bi.
Waaw waxaat ko.
mooy commandé li may La terrain qui commande.
Ah ok.
Maanaam terrain bi.
Waaw
mooy commandé leader bi te nee naa la nag bu mag ci bis bu mag lay dee.
Te yow daal jàpp nga ne Alioune Seye moom le 9 moom day dee rek.
Waaw parce que ndax mu ndax loolu. Organe moo bantuwaat la ko rek ku daa dem moom kase bu amee ko gunge nu muy def.
Waaw yoon bi de day gën a neex moom.
Waaw.
Ah waaye Alioune Seye ginnaaw géej waaye jëpp topp ci ginnaawam te nee nga 6 fois nga fa dugg yow tamit gars yi duñ ko seetaan.
Ku tegul oto bu tegul tëli bi rek wàcc yoon bi, te bu wàccee yoon bi rek am lu ko naqare, te moment bi damaa tegu ci tëli bi. Li ma la wax sànq li mu def ci làmb rëy na, fi mu tolloon ci làmb rëy na, yaa ko wax sànq. Kon dafa redoubler. Moo tax ma la sànq ku ñu toppaate ak ki ñu topp mun ñu yem, moom dafa toppaate moo tax loolu du ko jaaxal, defet yàgg na ko am.
Mais nag atta
làmb te fi ma toll ci làmb ñi ma nekk dañ ma yaakaar, gox ma nekk dañ ma yaakaar. Kon làmb kaf ma ci réew mi du ma bàyyi faracey farañeente, du ma ko bàyyi dara, du ma ko bàyyi ci lépp.
Lu làmb di laaj maa nga ca, parce que ñii di jug di dem, ñii di ñëw di ànd ak man di entraîner, am na lu ñu bëgg ci man. Kon Yàlla bu Yàlla tas yaakaar te Yàlla na ma Yàlla suturaal may ma ndam le 9. Nee naa bu nekkee benn ndam mooy am le 9 ci kàttan suñu borom, ñu ngi koy ñaan Yàlla te Yàlla ñu ko may.
Waaw, noonu la demee. Ah mbër, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy tey làmb dafa metti te nekkatul ñun kase quoi, nekkatul man kase. Tey waa diaspora bi tey dañoo jàpp muy mel ni ñu nekk États-Unis, muy trompeur moomu. Gis naa lépp, xam naa fils, kontaan naa grand bi.
Ci des ah dañ koy denc ba open press bi lundi. Ñu yeggali ko ci Kewel Info ak ñax jëriñu.
Du ma ko bañ.
Noonu lay.
Monsieur le maire Coumba Ndoffène Fall, Baara Gaye, Babou Ndoye, sant naa leen nag, di sant dawal ko saret yëpp, di sant waa Sibassor, Touba, Kaolack, sant naa diaspora bi yëpp, sant waa Thiaré gépp gépp gépp, aw ma sant waa Colom.
Waaw, li ci des open press lañ koy yeggale. Ah waaw, yéen a ko gis noonu. Ah monsieur le maire, première dame, dégg ngeen ñàkk jàpp leen ci biir parce que suñu papa moo xewle. Waaw, amoon amour, gis ko mu yore micro di wax ba ñu am bëgg-bëgg ba tey jii suñu borom def ñuy wax yore micro, ñi tax ñu bëgg ko ñoom ci lañ bokk parce que mosuñu yàq aar bi. Kon nag jàpp leen ci bésam, xam nga, jàppale champion yi muy moom ñuy bëri si bés bi yëpp, xam nga, bu ko defee stade bi taaru, bésam jekk. Noonu lay demee. Fii la xewe woon ah si caaro yi, ñu seet woon champion bi ñàkk. Dégg ngeen li mu wax, dañ leen di bàyyi nag ngeen jël li ngeen di jël, li ci des ngeen teg ba làmb ja le 9 février, diggante moog Alioune Seye 2, ñaari ndaanaan, ñaari champion. Danañ dem seet Alioune Seye, baat ak tontu lay doon. Ñaq li mu wax dégg ngeen ko, fii la xewoon. Seen doom day organe moo leen ko indiloon, di leen jox dig daje ci yeneen i bés, ci yeneen i jamono. Waaye nag du ma dem te nuyu ma suma xarit Bachir Kouyaté ak waa groupe WhatsApp Ndiaye production, waa Xeexoo Lamb ñëpp maa leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di leen wax ñun ak yéen du jeex ci làmb rek saa su ne ci Kewel Info.